Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi dawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi baaxoo ànd ak ñun ci waxtu wi di seetaan seen télé bii nga xam ni mooy télé La Dépêche TV, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen sutura, defal leen tawfiix, waaye di jiital ci ñaan gi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaqa Basiiru, sunu borom yàggal ko, kàttanal ko, may ko tawfiix. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Mbay Si Mansour, di ko ñaanal Sëriñ Asan Seck, xalifa Maam Amari Ndaak Seck, waaye di siyaare mboolem koo xamante ne ñu nag yow ñoo ngi bokk jataay bi, di siyaare bu baax Cheikh Abdou Latif Jenn Ibnu Maam Cheikh Issa, Sëriñ Sidi Xay xalifa Cheikh Basiru Jenn moom Maam Cheikh Issa Jenn, sunu borom yàggal ko, kartanal ko, di siyaare Sëriñ Alioune Badara Jenn ak Sëriñ Basiru Jenn. Ñoo leen di nuyu, di siyaare njabootu Cheikh Issa Jenn gépp, waaye di nuyu baax Sëriñ Mbàkke Madina moom Sëriñ Abdul Xadim, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Lamine Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, waaye di siyaare Sëriñ Bass Subeeru Mbàkke, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Saliou Touré ak Sëriñ Cheikh Touré, di siyaare bu baax Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, di siyaare bu baax Cheikh Abdoulahi Thiam, di leen nuyu, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu sunu njiit di Sëriñ Mouhamadou Diop Junior, di ko ñaanal Yàlla, waaye di nuyu it Sëriñ Lamine Sakho, Sëriñ Xaadim Gueye ca Touba, ñoo ngi koy nuyu, di ko siyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal. Di siyaare bu baax Sëriñ Mourad Gueye ca Italie, di ko nuyu, di ko wax ni mi ngi seetaan télé bi bu baax a baax a baax a baax. Daanaka heure bu nekk mu am ay wax yu ma ci yónnee ci télé bi, ma nga ba Italie, di ko ñaanal, di siyaare bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Suisse ak ñi nekk Russie ak ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan télé bi, ñoom ñëpp di leen ndokkeel, di leen jaajëfal. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla def jàmm ci réew mi, suturaal ñu, defal ñu tawféex. Mu mel ni it dañoo jublu ci événement bu màgg, muy événement boo xamante ni àdduna rek la nag, muy événement élection. Mu mel ni dañuy xëccoo baati réew mi, ki ko war a jël te bu dikkee defal ñu li ñu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla jox. Ki nga xamante ni fit naa ko tax a bëgg a jot réew mi, Yàlla bu ko ko Yàlla jox, ak ku mu man di doon. Am réew nag dafa am nu muy doxee, faaw lii munta ñàkk, waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy dem di wuti wala ñun ñooy dem di tànni, nañu xam lan lañu lislaam may ci nañuy tànn ji. Buñ ko xamee rek noppalu. Ndax it lépp bëgg-bëggub sunu borom la rek, waaw, te lépp it mi ngi jóge ci xam-xam. Ki yor réew mi dafa jàngi dikk bëgg a yor réew mi, kii xëccoog moom réew mi dafa jàngi, wala ñii xëccoog moom réew mi dafa jàngi bëgg a yor réew mi. Waaye li wolof di misaal rek la ñuy indee foofu: oto bi lu mu bari bari sëfoor, benn sëfoor rek kay dawar. Réew mi lu mu bari bari ay kàngam, bari ñu koy laajit, kenn rek la Yàlla nattu ñu jox ko mu jiite. Ku Yàlla dogal ñu jox la nga jiite, nang ko nungule na malaaka ya nungule woon sunu maam Aadama ba ñuy dem campagne. Xam nga campagne Yàllaa ko njëkk indi ci diggante malaayika yi ak sunu maam Aadama, waaw. Waaye bañ demee ba Aadama gëñe leen ci kàttanu sunu borom, malaaka yi dañoo dikk ànd ak moom ni ko: wax ñu nag nan nga amee stratégie boo doxalee ak ñun ba gañe ñu. Nungul ko. Aadama woo malaayika yi nag ni leen: léegi damaa bëgg ñu bokk benn jataay, ndax ñun kenn dong nga ñu tax di jëf nag, Muhammad. Kan la? Yàlla. Kon foofu wax ji day dellu ca la sunu la Sëriñ Tuubaa waxoon ni bu nit bu ñu àndee di wër Yàlla te mënuñoo ànd, am na ko ca naafiq. Wax bu doy waar a ngoog, loolu rek doy na sëkk jàngat bi. Ñoom ñëpp nee nañu réew mi lañ bëgg a yor, bëgg a defar réew mi. Waa léegi lan moo tax mënuñoo ànd? Ah, kon am na intérêt bu ci nekk. Ah, yow Yàlla ngay wër te julli gi genn la, weeru koor benn la, weeru koor yi benn la, mën nañoo bo jaawal nag bis ya, waaye benn la. Ci weer wi ma ko defee rek nga koy defee, weer wi ma jullee ci ngay jullee, julli gi ma julli ci ngay julli, aji Màkka genn la, baati seede yi genn la, li la lislaam lépp genn la, te buñ ko àndee jëm ci Yàlla, te Yàlla moom kenn la. Nga ni Yàlla ngay wër, man Yàlla laay wër, waaye mënuñoo ànd, sama Yàlla gën sa Yàlla, am na ko ca naafiq. Ah, malaaka yi nag ba ñuy wër Yàlla, Aadama di xool Yàlla, lañ doon jëfandikoo lépp Yàllaa taxoon.
Sunu borom def Aadama gañe, malaaka yi dikk nag ni ko ci kàttanu sunu borom gañe nga. Kon yow léegi dañuy ànd ak yow nag nga wax ñu nag léegi ban pexe nga def nag ba gañe. Allahu akbar. Kon mbokk yi, nañu indiwaat sunu bopp, xam ni lu dul Yàlla jërul ñàkk bakkan. Muhammad, lu dul Yàlla jërul ñàkk bakkan. Topp ci campagne bii, doo tala julli, xoolal loolu, doo tala lenn lu baax doo ko def. Boo xëyee suba solu nga, takk nga say daal, bu dee jigéen a takk na bopp ba, sol na tubayam, aca départ na. La ca gën a ñekk yéeme ak ñàkk gën a mën a teral sa bopp mooy ki ngay dawal moom mi ngi ci oto boo xamante ne ay millions lay jar, ay millions la oto biy jar. Mu nekk ci biir oto ba, ñamu am yaakaar ci ñoom ni bu ëllëgee bu faloo ñooñee dina leen teg ci poste, ñooñe lay dugal ci oto ya. Waaye yéen ñi nga xamante ne nag yéenay topp ci ginnaawam di daw, bu faloo mu fàtte leen, yéen da leen di bàyyi ci suuf ngeen di daw ba ñaq, mu leen di joxe 1000 francs ak 2000 francs. Luy loolu? Kon yow tiraanga ji la Yàlla defal xaj nga ko sa bopp. Mbokk yi, nañu amaat fulla, amaat fayda. Buñ ci kenn jaral wax, buñ ci kenn jaral xuloo, buñ ci kenn jaral xeex, buñ ci kenn jaral ñàkk sunu bakkan, ndax ñoom ñëpp a yem. Ñaata président fi jaar? Ku fi toog boo paree da nga naa bu ñu yëgoon ko fi toogoon ñu bàyyi ko fi. Adduna mooy doxe noonu, adduna mooy doxe noonu. Faw ñu comprendre loolu, xam loolu. Addunaay doxe noonu. Fi mu ne tey ki nekk ci réew mi ak ñi koy xëccoog moom, ñoom ñëpp génn catégorie la. Fi mu ne ñi koy xëccoog ñoom, ki nekk ci réew mi bu wàccoon def li ñu bëgg rek ñu ànd, te bis bu ñuy ànd duñ ko yëg. Ñaata nit lañ fi tëj ba ñu dootuñu àndati? Ñaata nit lañ fi xeexal ba ñu dootuñu àndati? Ñaata nit, ñaata nit? Te tey ñoom ñëpp ñoo ngi àndaat, jaar ci suuf, wax seeni wax, àndaat. Kenn ku nekk jóg wuy di sa moroom. Boo taxawee tey ñi la daan xas, ñi la daan xas. Të Mohamed, nitu politicien mu gën a garaaw lekkati ci àdduna. Ah, cité naa ñaar ci télé bi, wallahi mënatuñoo wax lu ma saf ci àdduna. Parce que xam nga lu tax? Damaa toog dégg ñu wax ay wax, mu tourné lañ doon wax, ma xool ñu miimaat ko bañ sax. Koo xam bu waxee tey sos weddi. Te xoolal, Serigne Touba dañu woon wa tarkuna al kadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al quran. Wax lu dul dëgg bàyyi ko moo gën a dagan jàng alquran. Kii fen na fexee bàyyi fen bu mu njëkkantoo. Waa xoolal rek ñaata nit la ñuy nax, la ñuy wax lu dul dëgg. Ba élection dikkee ñu ne léegi nañ dox ci bopp sénégalais yi, tali bi ñu am tàmbali woon te àggut nañ ko àggale, nañ fa def tuuti gadron xoos xoosal ba élection yi jàll ñu bàyyi leen. Loola war a liggéey am réew. Yow réew mi nga war a liggéey nag léegi da nga koy campagne. Ah, dugg ci jàkk ji, jox leen ak sijaada, jox leen ak basang, dem ci daaray Alxuraan yi, jox leen i satala, jox leen ak sijaada, natt daara ji. Loolu lépp da nga koy campagne, dara du ci dëgg, Yàlla taxut. Am na bis boo xamante ne waroon nga koo mën a def te defoo ko. Bu ko defee nag ñun ñooy indiwaat suñu bopp nag, xam ni xob yi ñun ñoo ko yor, te ñun ñooy tax kii toog toog, ñun ñooy tax kii bañ a gañe bañ a gañe ci ginnaaw kàttanu suñu borom nag, ndax ki Yàlla dogal ni mooy gañe, kenn mënut a fexe ba du gañe. Diw ak gañe, diw ak du gañe jëralu ma xulo. Ku ci gañe du yokk sama dépasse, du wàññi sama dépasse, te boo yokkee xaalis bi réew mi ma yëg ko wala déet. Ah, kon léegi lañ doon xënte woo di ko daw di ko wuti, waaye man ni di rayante fexe dimbali sa bopp wuti dépasse indi ko sa biir kër a gën a dagan ci yow. 1000 francs du dara, 1000 francs du dara, 2000 du dara. Ah, élection député yi ñuy wax, député buñ ci defar ba gañet, boo demee toog fa nit ñee toog la ñuy def dong ngay def wala lu ko gën a garaaw moo am. Parce que xam nga lu tax Sénégal dañoo gourmand? Xam nga lu tax ñu gourmand, Mohamed? Nañ ko wax te dee. Sénégal sérieusement xaalis am na fi, waaye suñuy njiit ñoo nanguwut a tas xaalis bi ci ñi ñàkk ñu am. Waaye yow boo yoree poste député, yor poste maire, yor poste ministre, benn bu nekk nga ci fay ko 3 millions, loola weer wi ñaata la? Jëndoo carburant, jëndoo dara. Waaye kenn ku nekk dañoo waroon a fexe ba benn poste ngay am, te boo fa amee 5 ans kenn wàcc keneen yéeg. Nañ waxante li nekk, loolu mooy yorum réew. Bu ko defee xiif bi day dem, mar gi dem. Xoolal robinet yi, xoolal courant bi, courant baa ngi coupé, robinet yaa ngi tëj, nit ñi dund tuñu, lekk gi metti na, lépp a cher. Lan moo ko waral? Te Sénégal ñàkkul xaalis, te li ñuy jëfandikoo lépp nag fii la nekk. Am nañ pétrole.
Am nañu lépp. Waaye lan moo waral lool nag léegi? Kon ci sunuy njiit la nag. Te ku fi toog it jàpp naa ne noonu dong ngay mel. Ku fi toog ku ne jàpp naa ne noonu ngay mel. Léegi nag yow buñ la reyee ba nga dee, bis dikk ñu bëgg laa dekkal, xotti la yére, jox la 1000 francs ne la demal, da ngay jël say yére, xotti say 1000, lekk say 1000 francs, toog sa biir kër, ndax xaalis boobu yaa ko moom. Fekku tekkiwul dara. Xoolal gaa yi ci télé bi. Barki dem damay toog ba yàgg ma ni Sénégal, Sénégal lan la? Yàlla na ma Yàlla baal ci wax ji, muy pël bii ñuy wax xawma rang-rang xawma. Waa Sambaka. Kooku ban lan la defal àdduna, lan la defal Sénégal? Ba nit ñëpp xëy di ko jële fii muy dem Dakar, ñu koy jëndali téléphone. Boo ko waxee sax am yoo xam yow nga fekk daal. Waay waay, xoolal ñaata xale fi def concours alxuraan, ñaata xale Mouhamed ñoo fi def concours alxuraan gagné, dem ba Égypte, dem ba Maroc, dem ba Arabie Saoudi gagné, ñëwaat fii, kenn tudd leen. Waa réew mi fan lañ jëm kon léegi nag? Léegi bu ñu waxee ñu ni bëgg nañu Yàlla, yow kiy caaxaan. Am na ci koo xam boo waxee mu ne dof dof loo tax ma am xaalis. Ah, wax na dëgg. Ah, imam Tafsir Gueye, Yàlla na ko Yàlla suturaal te taw fiixal ko te yàggal ko. Maa ngi dégg mu koy wax bis mu ne dafa dem di jëli wuti passeport, mun ta fexe ba am. Waaye kii nu mu tuddati, borom laa mañ yodotam bi dikk rek ñu may ko passeport, Ouzin Keita. Ñooñu ban idée la ñu indi Sénégal? Nañ waxante li ne génn télé bi wax waxi dof, wax wax ju bon, jaamu woo Yàlla, lijjanti woo Yàlla, ñu favoriser la, teg la ca kaw. Nga gis ndongab alxuraan, ndongab daara boo xam mi ngi ci daara ji di jàng, mu leer na ni kii mi ngi jàng, lijjanti woo ko, xooloo ko, ndax la mu yor buggoo ko, kee la mu yor nga bëgg. Foofu Yàlla dafay wane misaalam. Tey Muhammad, maire bis bu nekk ay jàng am fa, waaye doo fekk loolu mat fanweeri nit, wala boog buñ fa toogee ba minuit jot ñu dem ñibbi. Beneen place noonu. Xoolal tey, Yàlla na ma Yàlla baal, bu fi Wally Seck doon ñëw, ay taabali ñaataa fa am, taabali ñaata? Waaye man lu bon laay def te damay jaay lu bon li, kaay leen jënd ko. Yàlla li leen hee, lu baax laay def te man jaayuma ko, dem leen ma bindal leen tuyaaba, ndax yonente bi nee na bu ngeen rombatee meññantitam àjjana na ngeen ca wit. Ñu ni soxla wuñu meññan ma, ñun nañ dem fa Iblis nekk. Allahu akbar. Te ñoo ñooy tuddoo Sëñ Tuuba. Te barab ba nga nekk, bu Sëñ Tuuba doon ñëw, wallahi asim doo bëgg mu fekk la barab booba. Barab ba nga nekk, boo dee woon tey, doo bëgg ñu tudd ni foofa la dee. Nañu xalaat loolu, te ñëpp ay dee, te kenn xamul fooy dee. Kon mbokk yi, nañu xam ni lii day jeex. 15 fan rek mu jeex, te Yàlla du jeex, te kiy gañe Yàlla xam na ko, te kenn mënagul a teg téere waat ni diwee gañe. Amul ku ko man, ndax ku ko man boo ko waxee ba sosu ci rek, bu neexee Yàlla mu weddi say wax, ndax Yàlla moo ne fa'aalu limaa yurid, lu ma neex laay def, te kenn xamagul kan moo neex Yàlla ba mu koy jox réew mi. Kon nag ki Yàlla war a jox réew mi, moom mi ko xam ak na mu ko koy joxe, Yàlla na nàmm xolam ba li tax ñuy wax buñ dikkee ñu defal ko ko. Ñoom fu la ñu nit bu bis baa, kenn ku nekk nga téye saw làmmañ te téye saw xob. Boo demee ka nga xamante ne am nga yaakaar ci moom, ginnaaw bu Yàlla jàllee, ndax nag yaakaar ci Yàlla dong lañ koy defee. Lii daa munta ñàkk, waaye bu mënoon a ñàkk am na ñoo xam duñ ko def. Élection daa munta ñàkk, waaye am na ñoo xam bu mënoon. Man Mouhamed, année bi ma njëkk a voté, damaa toog ba ay 6 heures ma dem, waa ji ni ma tëj nañu. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, ndax day lu ma war, waaye du ko ma ci yaakaar ci yow dara. Ka doon garde ni ko kee de, boo ko xamoon li nga ko bàyyi, ne xam naa ne voté yi mos bu dikkee. Ba ma dikkee far Yàlla dogal sax damaa jël yëpp, yaakaar ni man noonu la, ma jël yëpp rek dugal ci pax ma, daal di dem sama yoon. Ma génn, ñu ni ma yow de bulletin nul nga def. Ma ni moo gën, comme loolu la Yàlla dogal ma def ko, moo gën. Man li ma am maa koy liggéeyal sama bopp. Ah, li may ñaq di ko dunde maa koy defal sama bopp. Ah, kon léegi lan moo ci jar may jël sama bakkan bii di ko tay la ngir benn doomu aadama? Lan moo ma ko fi jaral? Te julli nekk fi, tayle wu ma ko ngir julli, tayle wu ma ko ngir woor, tayle wu ma ko ngir xaji Màkka, tayle wu ma ko ngir natt asaka, tayle wu ma ko ngir bañ ko wax baati seede yi, ma jàmmaarloog moom ni ko waxal baati seede yi ndax mooy dëgg. May tayle koo xamante ni ay doomam a nga France di jàng, ay jarbaatam a nga France di jàng, wala beneen réew mu ñu man di nekk, wala mu tëj leen ci kër, moom bu génnee buntu këram lay taxaw daa ne aca gaa yi dem leen. Xam nga nu mu demee? Mi ngi mel ni ki yore xajam di rëbbi, bu demee ba gis lu ma war a jàpp, day walis ni aca xaja rek, xaja départ, moom mu taxaw. Buñ jàppee ba ñëw mu lekk. Xam nga lu muy jox xaja? Yax ya ak butit ya ak yu bon ya. Noonu la campagne yu Sénégal mel. Est-ce que xaw ma nag dégg ngeen ma, xaw ma déggu leen ma. Ah, ci bunt bi dañuy taxaw, bu bali ne tell tell ñu ne ay ca.
Foofu it lañ fay sànni mbokk yi, ñiy def gardiennage nga xam ne mooy ñiy takk tenue di ko sol, police yi nañu yërëm xeet wi, nañu yërëm xeet wi. Bu jëyee amee nañu xam nañ koy réglé, bu jëyee amee ci ñaari tendance nañ taxaw ci digg bi, xam ni ñëpp lañ fi nekkal. Ñoom du ñuy président, ñoom du ñuy ministre, ay homme de tenue lañu. Ñoom dañoo dikk ngir ñu aar ñu. Ñoom ñi ñuy aar nag, bu ñu demee ñoom ba bëgg ñoo faat, kon fan la ñuy jëmati? Kon kan moo ñuy aar? Ah, Yàlla bi mu ñu bëggee aar, dañoo wàccel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccel ñu alquran, def lépp ci biir alquran, wàcce ay nit Yàlla yoo xamante ni bi yonente bi, bi Yàlla nii def leen, def leen. Xam nga Yàlla dafa ñu jàpp leen, waaye waxul ni ñuy jàppi, da caa tudd leen rek ca farata ya. Waaye yonente bi nag moo dikk ni lii la. Jumhurul fuqaha daa dikk nag daa ni kon lii ak lii moo ca dagan, lii ak lii moo ca xaram, lii ak lii lañ sib, nangam ak nangam. Kon nag dee leen ko defee nii, loola mooy aar nit. Ah, kon Yàlla bi mu ñu bëggee aar dafa wàcce yonente bi. Bi mu wàcce yonente bi, mu jël alxuraan jox ko ko, ni ko nag nit day am kilifa. Yonente bi kuy kilifaam? Jibril alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa kuy kilifaam? Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muntaxa kuy kilifaam? Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñun kuy sunuy kilifa? Cheikh Muntaxa la. Nit day am kilifa. Am réew mënut a dox te amul kilifa. Ah, li ci gën a soof fi mu ne Muhammad, muy li ma gën a metti, mooy dañoo dem ba sunu sëriñ si, sunu sëriñ si ñu jël leen jàpp leen ay fowukaay. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ay ñu tekkiwul dara ñooy nekk ci meneen réew di ñu yónnee ay audio, ñu koy dégg, ñuy wax sëriñ si loo xamante ni wallahi azim du lu jaadu, te dara waroonu ko lu dul politique bi. Dem bay saagay sëriñ, te yow xalaatal ni boo dee wala sa baay dee wala sa mbokk dee, ñi tax ngay wax bay saaga sëriñ si duñ ca woowi kenn, sëriñ bi la ñuy woo moo lay julli. Ah, xam nga loolu lu ko waral? Jikko yi ñoo yàqu, te jikko mooy nit, jikko mooy nit. Yonente bi nee na ëllëg yowmal xiyaam fi ñuy peese balance yi, ko fa dem amul loo fay fekk lu gën a rafet jikko ju rafet. Te jikko ci la Yàlla tagge woon yonente bi, wa innaka la ala xuluqil azim. Sëriñ Tuubaa wax ca bayit wa ni ko labista ziyabal majdi wal fadli wal xula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Ay Muhammad, jamono tërëdina, kersa amatut, kersa amatut. Ndax bu jikko manqué rek kersa manqué, te alxayaa nisful iman, kersa mooy génn wàllu gëm Yàlla. Kon mbokk yi, nañu xam ne bis bi day jeex, nañu xam ne ki war a gañe day gañe, nañu xam ne ki nga war a sànnil aw xob jërul nga naa kenn moom laa sànni, jërul ngay sànni génn di tiitaru, jëru ko. Da ngaa war a voté, li la war moom nga def, sénégalais nga, citoyen nga, demal voté ji. Boo paree demaatal sa kër, boo amee ndékki ndékkil, boo amul ndékki toogal, te xam ne dëkk bi metti na. Nañuy ñaan Yàlla nag sunu borom defal dëkk bi, ndax dëkk bi kenn mënu koo defal ku dul Yàlla. Wërsëgu kenn nag nekkul ci kenn. Waaye daal Muhammad, ñii ministre bu ma sañoon ñu yem ci ministre am seen benn poste, bu weer dee ñu fayu ko. Waay waay, milliards yi anamu, da ngay dee bàyyi ko fi rek, mënoo koo jeexal. Lan ngay daw ci milliards? Ñaata milliards a nekk Sénégal? Sénégal li fi nekk ci milliards kenn xamul nu mu toll, waaye anamu. Yow weer wu dee nga taxaw fayu ko 10 millions, am nga poste député, am nga poste maire, am nga poste ministre, am nga beneen poste, jëndoo carburant, yaa ngi fukki oto yoo xamante ne di nga toog weer doo taal benn bi. Ah, pourtant loolu dañ caa war a wax, loolu du doxalum réew. Ah, kenn ni lañ fiy tudd di wax loo xamante ne askanu Sénégal bu bari mënoon nañ cee dudd. Ah, ñu naan moom de ay milliards la yor, benn milliard ñaata la at la ko doomu aadama mën a dunde? Ah, bu ko paree nag ñu yokkal ñu sunuy pétrole, yokkal ñu sunuy gasoil, yokkal ñu sunu essence, yokkal ñu sunu lépp, sunu transport, sunu lépp yokk. Ñi amul dara di wonk di bëgg a dee, ke am dara moom tëdd taali kilimam. Boo xamee ni Sénégal neex na, Yàlla nañu yàgg ci nguur gi. Ak nguur doo ci yàgg, Yàlla rek moomu nguur te moo ciy yàgg. Ana Senghor demut, ana Abdou Diouf demut, ana Ablaye Wade demut, Macky Sall day dem, keneen ku fi toogee da ngay dem. Fekk adduna yi am, Yàlla di fi jële nguur yi di fi tegu nguuram. Xuli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u tabaraka alladi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in xadir. Nguur Yàlla rek dul jeex. Moo tax looy daw daw ci Yàlla, looy laaj laaj ko Yàlla, lu la Yàlla jox nga xam ni lii la. Kon Buñ demee ba ca bis ba, kañ la bis ba sax? Le 31. Buñ demee ba ca bis ba, ku mu fi fekk te nga am ittey mën a voté ji, nga dox ndànk dem voté ji. Bu mu ñu jëral xuloo, bu mu ñu jëral xeex, ay jullit lañu. Ki tax ngay xuloo ak ki tax ngay xeex, ëllëg boo amee mbokk mu faatu, ki nga jàkkarul buntu kër, donte bokku leen ku ngeen àndal, kookaa fay jiitu, te bu dikkee doo ko bàyyi. Booy takk sa doom da nga ko koy wax, booy ngénte da nga ko koy wax. Kon lan moo tax alali àdduna ji tax nga bëgg cee xeex? Ñii demuñu ngir Yàlla, demuñu ngir kenn, seen bopp dong lañ fi nekkal nag. Nañ ko wax mu leer, seen bopp dong lañ fi nekkal. Fi mu ne tey ku falu say mbokk ngay woo ak say jegeñaale, ñi toppoon ca àll bi di daw ak a yuuxoo ko sa sànni xeer ak def leen, doo ca woo kenn. Xam nga nu ñuy defa? Romb la ëllëg, tent seen oto, kilim ko, saliyele ca biir, duñu ubbi seen sax seen i kii nuyu la. Man ci mairie fii am na ñu fi ñëw, dama leen ko wax, dama ni leen ñëw ngeen fii di sàkkuy ñaan, bu ngeen gañee, xaw ma nag koy gañee, waaye bu ngeen gañee fexe leen ba ay waay bu leen ma romb naa sëñ baa nga ne di ma tàllale loxo nii, ay waay bu boobaa dinaa am kersa ak mbooleem mi ngeen àndal ñëw ci biir kër gi tey. Wallahi lazim, ndax ragaluma leen, duñ ma dundal, du ma dem ci kenn ba ñaan ko lenn, ci Yàlla dong laa wékku, te li maam Yàllaa ngi ma koy jox. Kon naa leen wax dëgg. Kon mbokk yi, waxtaan wi jeexul ba tey, waaye temps bi moo xat. Ñu ngi tuub tey jégalu bu baax a baax. Li wax ni lii rek mooy laaxe biire gi nga xamante ni dañ koy wax, ñëpp mën koo dégg. Lu ci nekk njariñ Yàlla nañ ko topp, lu ci nekkul njariñ Yàlla na ko sunu borom ëlbati ba def koy njariñ, moom mi nga xamante ne lu mu njariñal mu am njariñ ci barki Seydina Muhammad. Seen mbokk Serigne Moustapha Ka moo doon waxtaan ak yéen ci télé La Dépêche TV, di télé boo xamante ni mooy waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.